Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di siyaarwaat bu baax. Waaw, dañoo yónnee waat salaatu gi pour ñu leeral ko bu baax, ndax coow li desee bari. Wallaahi salaatu gi day maye xaalis, day maye loo bëgg, waaye nag dafa am liggéey. Nin koy liggéey nag moo tax ma leen koy wax, ndax salaatu bi boo xoolee dëgg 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 li mu jàpp mooy chiffre 17. Salaatu bi mooy chiffre 17. Chiffre 17 moo tolloog waxtu yi ni julli yépp rakkaa yi. Léegi boo jëlee yaa karimu moo lay jox 270, nga jël salaatu gi allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi mu jox la 872. Léegi boo jëlee 872 yooyu da nga koy jël yóbbu ko ci karimu. Da ngay liggéey yaa karimu ngay njëkk a liggéey, yaa karimu 872 nga koy liggéey. Boo liggéeyee yaa karimu 872 ba pare nga jël salaatu gi allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, wala nga ne allahumma salli alal mawsuufi bil juudi wal karami. Alxames ci guddi nga def ko, wallahi nga def ko ci ñeenti xibla yépp. Bu fekkoon laa dàq sa bërëbu liggéeyukaay, wala nga bëgg xaalis, am problème mu 100 000, wala nga am problème mu xarum tëbaski wala korite, wallahi da see gaaw lool, da see sensé, da ngay génn ñu jox la ko. Beneen ma waxaat ko, dafa am sarax, na nga génnee lu weex nga saraxe ko, def ko àddee yenente bi. Waaye salaatu gi sax dafa gaaw boo bëggee gis yenente bi. Waaw, salaatu gi desee gaaw lool, waaye nag doo ko liggéey bii bil karami wal juudi, doo ko liggéey. Danga naan allahumma salli alal mawsuufi bil juudi wal karami, 872 à part nga koy liggéey. Kooku moom chaque altine, chaque guddi altine moom nga koy liggéey. Allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi 872. Bu fekkee nag danga bëgg say mbir yépp di dox ba salaatu gi daf koo man, say mbir yépp di dox, da ngay wut ku la bindal yaa karimu la lay bindal. Bu la bindalee yaa karimu 872, nga bind léegi salaatu gi 270 muy àddadu karimu. Karimu mooy tedd. Waaw, karimu mooy aji ki tedd. Ba pare nag nga wut sungufu xaalis ak sungufu or. Gis nga jigéen ñi mun bañ a nekk ci xat-xat ne ni sikkar salaatu gi. Góor ñi lu dugg mu, buñ bëggee lu dugg mu sotti, luñ yaakaar jot si, bu seen liggéey du yàqu, nañ jël salaatu gi di ko liggéey. Mi allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, wala yaa nga waaye yaa karimu, chaque jour yaa karimu bi ne ñëw. Waaw, dafa doon salaatu goo xam ne am na solo lool ci wàllu koppar, ci wàllu xaalis. Waaw, ni ko ñépp di dem mën a liggéey pour soxla wàllu xaalis.